Baax.
Ñaanal la dénk delloo la sa borom.
Ñaanal la delloo la ci sa boroom.
Ñun ñëpp loolu lañ soxla.
Ñun ñëpp day bàyyi ne loolu rekk lañ soxla.
Moo xam na ko ñun xamuñ dinañ ko am.
Moom mii nag xam na ko, ñun xamuñ danañ ko xamam déet.
Alaaji Abdu Saraka ngoog soppe nañ ko jullee.
Bàyyi ne Alaaji Abdu Saraka ngoog, sab soppee ngoog, nang ko jullee.
Néeg boo xam ne ñëpp koy soppe rek.
Néeg boo xam ne ñëpp say soppee lañ yow mii.
Ñu koy soppe ñëpp.
Yow itam ngay soppee ñëpp.
Sopp nga fi waaye fii sopp nañ la.
Sopp nga fii waaye fii sopp nañ la.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Ne leen lii sëriñ bi wax daanaka jeexal na wax.
Sëriñ Abdou ne lii Baye wax jeexal na wax ji.
Waaye comme que jox nañu ndigal pour ñu sànni ci kàddu.
Waaye gannaaw daf leen a jox ndigal nañu sànni ci kaddu.
Dajante digalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dajjeeg ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ak yonent bi ci boppam.
Ndax yonent bi ci boppam.
Moo wax ne unsuru maxaasina mawtaakum, seeni way faatu la ngeen xamoon ci ñoom ci njëkk na ngeen ko wax.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne seeni way faatu la ngeen xamoon ci ñoom ak njëkk na ngeen ko wax.
Njëkk ci njëkk na ngeen ko wax.
Ci njëkk na ngeen ko wax.
Kemtalaay li ñu xam nag moom la ñuy wax ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala.
Kemtalaayal li ñu xam ne ci wax ji moom la ñuy wax ngir jëmm Yàlla.
Ci li nga xam ne moo ci la sama xam-xam toll.
Ci li nga xam ne ci la xam-xamam toll ci moom.
Ci li ma jot a jëfante ak moom.
Ci lim jot a jëfanteeg moom.
Ci palaas yi nga xam ne daje naa fa ak moom.
Ci place yi nga xam ne daje na feeg moom.
Ak li ma ko fekk kër ma jabel.
Ak lim ko daa fekk ca kër ma jiréel.
Dem naa ci hôpital bi seeti ko.
Dem ci hôpital bii mu jógee seeti ko.
Fekk mu amee ay téeréem.
Fekk ko ca biir hôpital bi mu xamee ay téeréem.
Ak kurusam.
Ak kurusam.
Barki démb laa ko gëj.
Barki démb rek la fa sëñ Abdu muy gëj.
Ba ma àggee.
Ba mu àggee.
Fekk jotul mën a wax ak man.
Fekk booba jot da mën a wax ak moom.
Mu battale Alaaji Amat Lo.
Mu battale Alaaji Amat Lo.
Ne ko nañu yëgal sëriñ bi ne ko dikkoon naa.
Ne ko nañ yëgal sëriñ bi ne ko man nii day dikkoon naa fi seet si ko.
Xam naa ne li ma gis ci téere yi ñu bind ko ne mi ngi bokk ci axlaaqu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne li nga xam ne moom la gis ñu mu bokk ci axlaaqu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Su fekkee ni jikkowul lépp it am na ci lu ko Yàlla may jikkoo na.
Su fekkee ne jikkoo hut lépp it day xam na lu ko ci Yàlla cëralee may ko ko.
Yéene na jullit yëpp jàmm.
Xëy na na jullit ñëpp jàmm.
Ku gàtt làmmiñ la.
Ku gàttu làmmiñ la.
Ku mën a nëbbu la.
Ku mën a nëbbu la.
Ku bëgg alquran la.
Ku bëgg alquran la.
Ku bëgg jaamu Yàlla la.
Ku bëgg jaamu Yàlla la it.
Ku bëgg ay bokkam la.
Ku bëgg ay bokkam la.
Ku fonk wajuram la.
Ku fonk ay wajuram la.
Ku ko gëm la.
Ku gëm ay wajuram la it.
Ku ko doyloo la.
Ku doyloo ay wajuram la itam.
Loolu bokk na ci li ma xam ci moom.
Mu ne loolu day bokk na ci lim xam ci waa ji.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Te itam boole ko teggin yu mat sëkk.
Te loolu lépp daf koo boole teggin yem dëppoot yu mat sëkk.
Boole diisaay bu rëy.
Boole ko diisaay bu rëy.
Ànd ak woyof toy yi.
Ànd ak woyof toy yi nag.
Ak dogale nit gàttalu nit ñi.
Ak di gàttandu nit ñi.
Ci basaasa bu baax a baax.
Ci basaasa bu baax a baax a baax.
Ak di nuyoon koog ñoom.
Ak di neexanteeg ñoom.
Ci wàcce boppam.
Ci wàcce boppam.
Ku bëgg Cheikh Sidi Ahmed Tidiane rek.
Bëgg si Ahmad Tijaan radiyallahu anhu.
Ku bëgg tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Ku bëgg tariqa si Ahmad Tijaan radiyallahu anhu.
Ñu ngi wuy ji nag ki nga xam ne moo ko fi indi woon.
Mi ngi wuy ji nag ki ko fi indi woon.
Ci barke Cheikh Sidi Ahmed Tidiane rek.
Ci barke Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu anhu.
Ak barke baayam.
Ak barke baayam.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Ak liggéeyam ci tariqa bi diine ji.
Ak liggéeyam ci tariqa bi ak diine ji.
Ak bokk yu baax yi ci daje tey.
Ak bokk yu baax yi fi daje tey.
Te sakku wuñ ci Yàlla lu dul mu defal ko njëggal.
Te sakkuñ ci Yàlla dara lu dul mu defal ko njëggal.
Yéegal ko ci barsaxu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Yéegal ko ci bar sàq si Ahmad Tijaan radiyallahu anhu.
Jaam mënu la dogu.
Jaam man da dogu.
Waaye suñu njort rafet na.
Waaye day kii tudd suñ njort rafet na ci.
Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatu lfirdawsi nuzulan xaalidina fiha la yabguna anha xiwala. Inna alladina qalu rabbuna allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddacuuna nuzulan min gafurin rahim. Yal na ko gàttandu.
Mu ne laay jooju mu jàng yal na ko gàttandu.
Maa ngi ñaan sëriñ bi jox na ma ko.
Mi ngi ñaan Baay jox na ko ko.
Waaye delloo naa ko comme que ñëw na fekk mbooloo mi rek ñu ko jullee.
Waaye mu ne comme ñëw na fekkee mbooloo mi daf ko koy delloo. Baay ne boo ko jullee hut kenn du ko fi jullee.
Yal na Yàlla dëggal yaakaar.
Mu ne yal na Yàlla dëggal yaakaar yaa rabbi. Yéen ñëpp jublu leen xibla.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.